Tamit dañuy wax wax ju ñaaw sës ci moom. Loolu yëpp nga xamante ni bi xew na ci feetu 1er mai, président génn ci yëkkati ay kàddu sorteem bi, noo ko jàngatee la nga xamante ni bi moom la wax ci askan wi ak tamit taxawaay bi nga xamante ni bi moom la war a am, noo gisee daal président Macky Sall ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko sorteem bi nga xam ne moom la amal?
Waaw, xam naa nag ci lu gaaw parce que tey dafa mel ne actualité yi dafa xaw a bari. Waaye daal bu dee ci président Macky Sall, li may njëkk a wax rek mooy réew mi moom dafa jëm ci ay détails.
Waaye président la nag il faut Détail.
Dafa arrière lool jëm ci ay détails yoo xam ne dafa mel ni groupe WhatsApp yi léegi ñooy diriger réew mi.
Réew ma. Ah.
Waaw, parce que damay njëkk a ñëw rek ci xale yooyu nga xam ne loolu moom dafa ma metti, dinaa ko wax, mooy xale yooyu nga xam ne dañ doon xeex. Ñi wut ñi dawonte ca école ba, ñu jël ay décision ci école bi, dem ba jël xale yi di leen yóbbu gendarmerie.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu moom dafa rafetul, dafa jaaduwul.
Lu rafetul.
Xale yi ñu jàpp. Parce que bu fekkee xale yuy xeex dong, jàpp naa ne kër Macky Sall sax bu Macky Sall yeexee xale ya xeex.
Waaw. Waaw.
Xale yi moom ay xale moom fu ñu nekk di xeex. Loolu moom ñëpp jaar nañ ci, dund nañ ko.
Waaw.
Bi ci des mooy bu fekkente ne xale yu xeex ñu filma ko rek, filma bi rek moom moo tax ñi mu nekk délit. Jàpp naa ne Cheikh Omar Diagne mi ñu filma tam nekk ca prison ba, ak Ndeye Khady Ndiaye mi ñu filma tam nekk ci kanamu juge, ñooñu lañ waroon a njëkk a jëm jëli lu jiitu ñuy filma ak ñu dem di jëli xale bu filma xale yuy xeex.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu yàq ji koy xale yi la, te tamit delloo réew mi ci ay détails la. Dafa am yu nga xam ne matul taxaw. Waaye dama seetlu réew mi léegi lu réseaux sociaux yi jël nag lii rafetul rafetul rek, bu subaa procureur jóg. Dafa mel ne daal maanaam réseaux sociaux yi ak WhatsApp yeeg ñoom saa Njóogu ak saa neex ak Kouthia ñoo yor réew mi di ko diriger. Procureur rajo yi lay déglu, lu ñu wax mu ne ay ca, lu ñu waxut waxu ko. Loolu nag dafay delloo réew ginnaaw. Dafa man loolu mënuma ko comprendre, dama metti trop, il faut ma wax ko.
D'accord.
Bu dee ci nag ci président Macky Sall, moom itam comme ni ma la ko waxee rek ci ay détails ba tey mooy toujours.
Waaw. Président Macky Sall ci ay détails.
Waaw, ci ay détails parce que nit ñi dañoo woor ba wori.
Lu tax nga wax lool?
Mu waroon a baalonte ak sénégalais yi kaf ak ñoom, wala mu lépp sax nit ñi ree kontaan, ñu xam ne ñu ngi ci feet, moom mu ñëw di xupp nit ñi ak di wane ay rancunier yoo xamante ne daf ko am ci ay doomu aadama. Parce que moom ni ma ko waxee rek daanaka dafa maanaam woor na ba wari ndogoo carte, moom capitaine la ndogoo. Capitaine Touré la jël ndogoo ko.
Kan la ndogo?
Maanaam waaw, moom koor gi au lieu mu dem nekk fii baalonte ak nit ñi, waaye moom au lieu mu ndogoo ganaar yi mu dem ndogoo ak capitaine.
Ah.
Waaw, parce que discours waaw, discours am bi yëpp boo ko dégloo ci capitaine Touré rek la ko visé.
Capitaine la ndogo. Waaw. Non, mairie yi la wax.
Waaye capitaine non, maire yi sax capitaine Touré mi ñu jël a tax mu koy wax.
Ah.
Danaa la ci am lu ma la ci leeral lu bari.
Aca ñëw.
Mooy Macky Sall nag awalan moom li ma koy jëkk a wax comme message moom ci boppam mooy na xam ne moom moo ñu bett, moom moo soppi ko.
Waaw. Moom moo soppi.
Waaw, waaye ñun soppi ko wuñ. Ñun sénégalais yii moom moo demoon ca Ablaye Wade, jóge ca Ablaye Wade, Ablaye Wade nangu garaatam yépp, nangu ndombay tànkam yépp, mu daw dikk ci ñun. Ñu gis ne victime la, ñu raxas ko ba mu set, boot ko, rogganti ko, fexe ba def ko ni mu mel tey.
Waaw.
Ba mu ko meree nag moom moo soppi ko, mel nii mu mel tey, di wane xol bu tàng, di wane kanam gu tàng, di wane ñàkk jàmm. Waaye ñun ñii ko fatoon, ñun sénégalais yi, nañ meloon ba tey mel nañ ko. Moom moo soppi ko, waaye ñun soppi ko wuñ. Capitaine Touré bu dee victime nañ ko defoon rek lañ koy def, dara soppi ko wu fi. Ba mu jàpp ne sénégalais yi dañoo bon léegeeg, dañoo rànki, dañoo baaxut ak dañuy farfarloo wuñ, nañ ko defoon 2009 noonee lañ mel ba tey jii rek.
Waaw.
Kuñ tooñ rek ñun dañ la jàppale buñ yëgee ne tooñ la. Loolu moom waru koo jaaxal ci ñun, te daa mel ne nag dañ koo jaaxal. Bi ci des mooy Macky Sall ci boppam dafa bëgg ay topp ay détails comme ni ma la ko waxee.
Waaw. Détail.
Damay njëkk a jël Adama Gaye, journaliste, fii la ko topp ci détail di détail di détail di détail ba jàpp ko tëj.
Waaw. Waaw.
Ba mu ko génnee Adama Gaye dem Égypte, Macky Sall jógee fii dem ba Égypte ne waa Égypte génne leen Adama Gaye.
Waaw. Génne leen Adama Gaye.
Waaw, am na fii Adama Gaye jóge Maroc bëgg a dugg Égypte, ñu ne ko doo fi dugg. Ba tey jii ma nga Bruxelles. Loolu Macky Sall def na ko fi. Pour wax la rek dafay toppanteeg nit di toppanteeg nit ba daanaka da ngay xaw a maax ne nit ku fi maanaam xale yu petit camp sax war nañoo mën a woo Macky Sall ne ko ñëw ñu petit camp, parce que moom détail yu gën a tuuti ci lay taxaw. Voilà, parce que capitaine Touré mii loolu moo am.
Détail.
Capitaine Touré mii di liggéey ak yow nga bind sa décret dàq ko, doy na sëkk, mais ñu jël ko ci école nga dem toppi ko ca école ba, ñu dàqe ko ca école ba nga dem jëlaat ko ci mairie nga dem toppaat ko ba ca mairie ba.
Waaw.
Boo xoolee discours Korité bi ñaar rek ko naqari, muy réseaux sociaux yi nga xam ne ñoo dajaleel capitaine Touré 40 millions ak Barthélémy Dias bi nga xam ne moo jël kii bi, maanaam mairie bi ko jël, maire bi ko jël ak réseaux sociaux yi ko dajaleel xaalis.
Muy lan? Moo ko jël ci maire bi. Waaw.
Ñaar ñëpp la taxaw xas leen naan réseaux sociaux yi cancer lañ. Réseaux sociaux yi nag lu tuuti laa ko ciy wax, mooy man dama ko ciy jox benn idée, mooy bu fekkente ne réseaux sociaux yi moom mi ngi fi, kenn ku ne yaa ngi ak sa téléphone, yaa ngi ak sa njëgu internet di connecté wu, loolu kon mi ngi fi.
Muy lan? Waaw.
Su fekkee ñun am nañ président bu am idée, nañu jox idée yu ñu mën a jariñee Sénégal ci réseaux sociaux. Waaye wërta taxaw toujours muy wane ne réseaux sociaux yi ay saaga lay jariñ. Moom bu amoon idée rek, dinañu wax loo xamante ne dinañ ci mën a def, maanaam mu teg ñu ci yoon ñun en tant que jeunesse bi. Ñu mën a xam lan la ñuy jariñe Sénégal ci réseaux sociaux yi. Waaye bu fekkente ne ñun dañoo yor suñ portable, yor suñ connexion, te amuñu njiit yu am idée yu ñuy wax naan ñu jaar leen fii jariñ seen réew. Xale moom foo la xam lu ko neex la ciy def. Pour te dire, ma wax lan la moom pour war ko ne ko amul idée.
Waaw, kan amul idée?
Macky Sall d'ici amul benn idée. D'ici semaine yii di ñëw, dinañ xam nga ñu ngi naan do banque de sang yi dafa manqué kii. Réseaux sociaux yi muy xas. Dinañ def journée nationale de don de sang. Boo xamante ne maanaam banque de sang yi dootu manqué sang, te réseaux sociaux yi ñoo koy def. Idée yu mel noonu la ab président war a wax ab ay nitam, ñu di ca topp. Moom bu doxut, kenn du dox. Te moom moo jiitu ba noppi taxaw di détail. Kon réseaux sociaux yi ci boppam ci détail rek la mën a nekk. Bi ci des mooy, bu dee maire yi mu wax. Moom jàpp naa ne ay nomination mu waru cee wax, parce que jàpp naa ne Barthélemy lu mu ñàkk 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 mën a nommé, fekkagul ku dee mu koy nommé. Te Macky Sall moom conseil des ministres toog na fa nommé ku dee. Kon kooku moom moo gën a xool ñàkk a xool li muy nommé. Te def na ko fii ci réew mi.
Mën naa nommé.
Waaw.
Waaw, nommé woon nañ ko.
Waaw, moom nommé na ko dee. Bi ci des mooy maire yi, gis naa gaayam yi di mujj xam ne li Macky Sall wax ëpp na. Parce que wax ju ëpp mënta weesu sénégalais yi nga xam ne ñoo yeewu woon le 23 janvier, dem di rang fajar. Nekk fa añuñu ñuy ndekkiwuñ. Di rang pour wate fal maire. Macky Sall toog di leen war ne li ngeen wate woon du tus, bu ma neexee dindi ko. Loolu saaga la ci sénégalais yi, ñoom xam nañ ko. Bi ñu xëyee ñi ngi naan da leen di rappeler ordre yi, waaye moom balaa moo rappeler ordre yi maire yi war a jaar, moom mu njëkk jaar ci ordre yi ba pare. Parce que maire yi Kër Massar bii, muy ma Kër Massar Sud, Kër Massar Nord, moom moo fa demoon découper ko, def fa ñaari maire. Ñi wate fal nañ ñaari maire, te maire ya kenn amu ci maire yi.
Dañuy wënd.
Maire bu amul maire yi.
Maire bu amul Ambulant lañ.
Kër Massar la am. Waaw, nga xam ne maanaam maire yi, ay maire wate nañ ba fal maire, te maire ba ba léegi état joxagu ko ab benn logement bu mu mën a defee maire yi ba. Loolu moo gën a faratawu topp capitaine Touré mi di wax.
Dëgg la, na leen Umar Gueye fat ca mairie ba, comme waa Kër Massar amuñu kii, na leen Umar Gueye jox pantere ñu daal di dëkk. Cheikh Bara, macha Allah.